Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21h.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee Yàlla dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Démb ñu jóge ci combat bu am solo doxoon ci diggante Papa Sow ak Siteu. Yàlla may ndam Siteu, ñu koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Papa Sow, di wan li làmb la rek. Jaloore bu nekk yaakaar naa yàgg na ko def ci làmb. Jaloore bu nekk andil na ko ay mbokkam, jaloore bu nekk andil na ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay supporteram am. Waaye nag di félicité Siteu bu baax a baax a baax. Wane na ni war naa mën a nekk mbër, wane na ni war naa mën a nekk champion, war na ni tamit war naa mën a bokk ci ñiy téye làmb ji, ndax Siteu bett na ñu bari guy gi démb. Bu muy sol yére dañu woon amul doole. Ñu tey 80% Sénégal yi ñi ko xamante ne gis ñu ko woon dañu amul woon doole, mais bi mu sumee ko bett nañu baree baree bare. Combat ba jeex na nag, ñi wax Siteu Lac de Guiers, ñi di wax Siteu guy gi, ba gis ngeen collage yi Bado, ah ba Bado borom tëngee, gis naa mu def collage boobu noonu yow ak Siteu. Def na tamit Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Waaye ak lu mën a xew dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ci làmb, waxtaane combat boobu, ban jàngat nga ci def démb. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar borom Canaba.
Waaw Lamine, dañ lay fay di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck gi yëpp, di ñaanal Baye As Yàlla awal fa yoon gi, nuyu waa Thiénaba Seck, Baye Abdourahim ak Baye Ahmed Tidiane Seck, Yàlla Yàlla yóbbu àjjana, nuyu sama papa ak sama yaay, sama famille, nuyu suma grand frère Modou, suma yaay Waré Sarr, maa ngi koy nuyu, suma grand frère Nas, nuyu àdduna, nuyu waxal lamb gi yëpp, nuyu yow Lamine, di la nuyu, nuyu waa Lutte TV, di la wax ni ñu ngi lay féliciter sa kii boobu, nouvelle boobu ñu dégg bi la xaas defal, mooy sa oto bi mu la may. Vraiment loolu moom ñun ñëpp la ko defal. Le 11 décembre moom ñun ñëpp incha Allah dinañ ñëw. Xam naa moom bu caay bu ñëwee man maa la koy génne, ndax mënu koo daw, mën ngaa dawal, waaye surprise boobu moom maa la koy defal, génne la ko gaare la. Kon xaas ñu ngi lay jaajëfal ci oto boobu nga may Lamine vraiment. Waaw, te yàgg na ko maye quoi, kon bu la ne may na la oto rek, defe naa incha Allah kon may na la oto. Di ñaan Yàlla mu jig la, sa doomu ndey na ci topp Babacar, ah. Yàlla na ci topp da yow loo am rek yéene ko ba Babacar, gis naa loolu. Ah Lamine, di la nuyu, di leen dalal baax waa TV. Yëgu ma ko.
Waaw.
Wala non, xam naa ne sa waay la nag, parce que bi ma xamee sa waay la bi amee problème ba jàppante fële Las Vegas. Boo dalee ci Lamine di nga dal ci man de, ma ne ko waa baax na laa fekk Lamine Sénégal rek. Après Babacar tàng quoi, ma xam ne vraiment am ngeen loolu mooy ànd. Lamine, ànd Yàlla tax dafa jafe.
Surtout
ànd Yàlla tax, surtout léegi. Ànd Yàlla tax dafa jafe, li may wax man xam naa ko bu baax. Ànd Yàlla tax dafa jafe, moo tax nit ki boo ànd ak moom rek, da ngay jiital bu méttee yéen ñaar la, bu naqaree yéen ñaar la.
Dëgg la.
Sama diggante dig comme dama koy jël sama diggante ak nas rek. Nit def na ci lu nekk, wax na ci lu nekk. Mais kenn ku ne bu xamee sa bopp, xam yaay kan rek, du ngeen yomb boole quoi. Mais nit def na ci lu nekk, wax na ci lu nekk. Mais moom xam na mooy kan, man xam naa may kan. Loolu mooy àdduna quoi. Yow de yaag Babacar tamit noonu la mel. Di ñaan Yàlla, Yàlla seytaane bañ a dox seen diggante. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf, loolu am na solo. Démb dañu seetaan benn combat, ñu dund benn événement démb. Àndoon ci ak Jàmbaar Production, Papa Sow ak Siteu. Seetaan nga combat bi, ñu def 10 minutes yoo xamante ni dañ ko doon leewaatu rek, dóor amul, song amul. Bi ñu defee première 10 minutes dara amul. Moment boobu noonu guy gi ban jàngat la def? Est-ce que jàppul woon ne combat bi dina jeex par avertissement? Ban
Non, jàpp naa dina jeex, parce que Siteu xam naa ne ay conseil la bëri, Papa ay conseil la bëri, Papa rek ñoom ñaar ñëpp kenn du ci bëree noonu. En même temps ñaar moom kenn ku ne combat bi diis na ci yow tamit. Papa boo seetloo démb li mu dugal mosu ko dugal. Boo seetloo combat bi fi mu toll démb ci moom, bëri na combat yu bëri, mais combat bi mosul toll noonu ci moom. Ak li muy doog a ñëw jàmbaar, jóge Faas, nekk fa mbër mu mag, indi gu leen na ndam, affaire yooyu booy di bëri daan, loolu lépp da ciy joué quoi. Siteu tamit boo seetee bi ma ko daane ba tey boobu daanagul. Daanagul kenn. Kon defe naa ni Moom tamit mu toog 4 ans wala bay jigee 4 ans bëreegul comme niñ ko toogee. Moom it bu ñëwaatee war na mel ni indi lu leer loo xam ni du jax saax-saaxee combat am. Parce que dañuy jàpp ne rek sama combat ak moom dafa ñëwoon dafa saax saax affaire yooyu. Mag ñi xam naa ñi ko yor. Ne ko nag da ngay téye affaire yooyu. Mais daal démb combat bu neex lañ gis parce que tamit Papa tamit indi na façon ndam bu nekk Parcelle. Indi na façon ndam bu nekk Fass.
Dëgg la.
Kon defe naa bu ñëwee nii tey rek mu demee nii rek dañ xam ne ki ko daan da ko war a daan. Sa làmb loola chaque dimanche rek am sëriñ bu juum am ko daanu.
Papa Sow, lan nga jàpp ni moom la waroon a di bëri démb?
Xaar bi mu xaar Siteu moo ko daan.
Xaar bi mu ko xaar.
Waaw, xaar si Papa waru ko woon xaar. Papa moom man xawma lu bëri ci làmb mais waru ko woon xaar.
Dëgg wër.
Ndaama mënul xaar njool. Bu ko attaqué woon am naa ndaama yu kaawu njool. Ci adversaire ci combat yëpp. Mënoon na comme ni mu doon def. Papa boo seetloo combat yi mu gagné yëpp da ko attaqué. Dox sa kaw ñëw dóor daw jël la def xam nga. Mais xaar bi mu ko xaar ci la may Siteu réfléchir.
Da nga jàpp ni dafa waroon a xeex?
Non, dafa waroon xeex. Loolu dafa waroon a xeex.
Parce que am na ay argument ci
Loolu koy loolu saa yi ki ko indi sax waru ko woon xaarloo. Daf ko waroon xeexloo. Xaar bu mu xaar Siteu avantage si combat bi lu muy gën di diire avantage Siteu la. Lu muy gën di gaaw avantage Papa Sow la. Voilà.
Siteu ni mu bëree démb.
Waaw, ni mu bëree démb consigne la. Ni mu bëree démb consigne la te.
Ànd nga ci?
Waaw, no ànd naa ci, ànduma ci. Parce que benn côté 10 minutes yu njëkk yi moom lu mu ci tegaatoon tuuti rek du ma ci ànd parce que mooy xale te dafa waroon jox amateur lu leen doy sëkk. Parce que mooy xale te en même temps lim indi, lim fecci, lim mobiliser, xam nga, pour mu lépp lépp nekk 100% rek dafa waroon ñëw rek attaqué ko rek wan ko ne carrément li signature bi li ma la waxoon maay xale damay ñëw doo am dara dem. Mais tamit quand même noonu la, ndam moom du tuuti. Noo ko amee rek baax na tey di ko féliciter quoi, di ko ñaanal Yàlla si victoire bi jikko Papa Sow ñu ko encouragé mais lamb ju neex la daal.
État de forme bi Siteu andi dem ndax amoo ci mbetteel?
Non, ma ci mbetteel.
Par rapport ak ni mu doon solo ay yére ñu ñëpp jàpp ni.
Non, yére kenn du juger nit. Non, am na doole Siteu booy seet parce que xam na li nekk ci ginnaawam. Xam na ne làmb ji mën na ci am xaalis, xam na làmb ji mën na koo téye, xam na làmb ji tey bu góorgóorloo def li mu war a def day bëri ay moromam. Wala day bëri tey ay magam. Tey moom xam ne li koy may, mais tey du ñëw jékki-jékki rek tey di simeewu di wane boppam, wane ay seulement yooyu noonu gars yi xam sa état de forme, xam fi ñu lay jaar ak yooyu noonu. Loolu xew na, mbëri dañuy nëbbatu rek. Léegi da ngay gis ko sol bolok bu rëy wala yére bu rëy boo xam doo xam, mais bu simmi ko da ngeen ni ii kii kat naa loolu mooy kii quoi. Waaw, loolu mooy vraiment loolu mooy sportif.
Loolu mooy sportif.
Mooy mbër da ngay lëlu màgg daan xam ni voilà.
Maanaam làmb lépp sutura la daal.
Sutura la, waaw.
Comme ni ko Yékini doon wax, nëbbatu la.
Jeex na, nëbbatu la. Waaw, loolu mooy làmb.
Papa Sow bi mu daanoo, réaction mooy première réaction mooy fekk na Siteu ci biir géew bi, félicité ko, ah ñaanal ko, ñaax ko. Mais kàddu bi nga xamante ne am nañu ci d'accord mooy damay bàyyi bëre.
Papa Sow.
Waaw.
Non, si, bien sûr, Papa Sow def na lépp ci làmb.
D'accord nga mu bàyyi bëre?
Non, def na ba non li tax, non dama ne li tax moom mu ni day bàyyi bëre moom moo ko xam, mais def na lépp ci làmb.
Mais non, d'accord nga ci wala non.
Papa Sow am na Amul doom sëy.
Déedéet.
Ah.
D'accord nga ci wala d'accord ci loolu la bàyyi bi?
Non, bàyyiwul, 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 bàyyiwul.
Ah, loolu la wax de, waxi Papa la de, Papa la yoo xam moom.
Non, Papa du kaf, mais bàyyiwul, bàyyiwul parce que pression bi la rek, mais bu demee ba toog tey.
Ay mbokkam duñ ko ci bàyyi.
Moom bu avance ñëwee mu bëri ji, bu doomu père ba bi xaw ma.
Mansour.
Mansour boo ko woowee bu ko jox avance soo mu bëri ji. Non, loolu waxi mbër la rek Lamine, waxi mbër la rek, ñun xamante nañ. Bàyyiwul de, bàyyiwul de, Papa bàyyiwul de. Non, waxi mbër, mbër booy doog a daanu ci changé lu ne di nga ko def.
Mais su fekkee lu mu gëm la laa wax, yow en tant que nawle, en tant que.
Non, am na ñu nekk ci moom ku ci mel ni comme père ba mi muy wax nii Mansour, ñooñu ay ñu muy déglu lañ. Papa du moom rek moom boppam ak rakkam jeeg ñooñu. Bu toogee ba toogaat buñ ko jox avance day bëri ji, bu ñu waxtaan day bëri ji ak ñoom Balla Diouf écurie bi. Non, nga gis mbër mu ci stade bi dagg ay gàllajam sànni na bàyyi na. Xëy suba del jëlaat avance.
Mais Papa daf ko wax ak conscience tranquille am, xel mu dal la waxee, félicité adversaire Waaw.
Non, Papa. Papa il est meilleur communication ci mbër yi. Papa communication macha Allah, tous de bois yàlla bu ko cet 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 jàpp. Papa moo dàq communiquer ci mbër yi, suy wax da nga koy déglu te bu li muy wax lépp njariñ la. Da nga koy méngale moog Yékini rek, suñuy wax dañ koy benn bennal. Voilà, loolu du ci dara, loolu du ci dara. Wax bu teey mu dugg sa xol ak wax boo xam ne booy dégg nga xam dëgg, loolu du ci dara. Du ci dara, mais am na ñu muy déggal. Mi ngi mel tey ji ma jël sama benn décision, man ne damay def nangam. Tey ji ku boo nas ñëwoon tey ci man toog su ne ma guy gi nangam.
Doo ci teg baat.
Dama koy jox cëram li moom. Parce que lu moomoon la.
Dëgg la.
Ku dem ba tuddee la doom, kooku am nga cër ci moom. Donc koy jox. Pas keneen di ci dugg. Man bëri na yu mënoon dugg wala ma koy def, bu nas toogee bu ne ma nangam dama koy nangul. Même ba man a rek mënoon naa koo def. Mais dama koy wan ni carrément joxaat naa la sa cër yow. Parce que moom moo ma jox cër, ma delloo ko ko.
Voilà, loolu rek, parce que Papa loolu li ma am loolu ci NS moom am na ko ci keneen, am na ko ci Père Ba, am na ko ci keneen.
Dëgg la.
Ah, mais mburul dara sax, am na mbër yoo xam ne tey jii ku ci mel ni Modou Lo tey am na benn ruseel bu nekk seen diggante ñoom ñaar, su ko Modou Lo wooyee bu ko nee nangam da koy def. Loolu lu wóor la, mën naa ko wax fii, maa la koy waxaat. Papa léegi mu jël avance te gëm naa ni moog pourquoi moog Moussa Ndoye combat la.
Macha Allah.
Combat la moog Moussa Ndoye combat du ko dàq.
Combat la, waaw. Waaw.
Ñaari ndaama lañ.
Yéen ñaar nag.
Non, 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 papa esa, non, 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 yow it Lamine.
Ah non, non, mooy lan?
Non, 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 papa yooyu tamit.
Lu tax bëri woo leen guy gi tamit mënoo fee nekk nag chaque jour nga ne bëri woo ba pare depuis ba mu daanee ba mu daanee bàyyi ma ñoon ba léegi 2013 nga koy daw di ko daw di ko daw di ko.
Non Lamine. Waaw, mais bëri moom papa yooyu tamit. Waaw, mais bu daanoon sax démb ma au moins bu daanoon démb au moins, mais yow it lamb dafa am yoon. Yow it Lamine, ki ma daan dama war a daan. Yow it Lamine, champion la, dama def ay empreinte ci làmb ji.
Déet, moom it def nay empreinte, marqué na empreinte.
Non, mais dama lay wax lu leer nag Lamine, dama def ay empreinte, dama marqué samay empreinte, yooyu du deñ.
Ah,
Mu ñu tër dama leen daan.
mosoo ñeme Papa Sow guy gi.
Non, du ñemee, làmb la, du wallaahi du ñemee.
Ñeme woo ko.
Li ma la wax du ñemee de, du question ñemee.
Ah ah, lan la kon?
Làmb la, man li may wax non, làmb la, làmb laa lay wax man, làmb bi ma dama def samay empreinte.
Ah, léegi Siteu pour revanche ak Siteu.
Voilà, empreinte yooyu nag. Non, Siteu yow, Siteu ngi di bëre démb tey ngeen ni ay revanche ak kii mais maanaam
Ah mais revanche kay. Waaw.
Siteu moom booy bëree ak moom ma wax la ci tuuti rek.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee pare woo,
Donc yàlla waxal ci micro bi.
bu dee pare woo, bul jël avance am.
Waaw. Physiquement.
Bu dee pare woo ci lépp nag, benn da ngay pare ci lépp, boo parewul ci lépp bul jël avance am. Loolu rek laa lay may.
Loolu laa lay may man li ma lay ñaan li ma lay wax mooy ndax pare nga yow pour bëre moom wala pare goo ci lépp.
Non, man am naa fa adversaire, d'accord, loolu waxatuñ ko, mais day combat boo xam ni xam nit mënul daan démb tey rek nga xëy naan ko ay pare nga, d'accord, c'est adversaire la parce que waaw, non, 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 boo déggee ma wax la loolu, waaw déglu ma, boo déggee ma wax la loolu, Siteu nit ki ku la daan, képp koo xam ne mbër nga, képp koo xam ne mbër nga, ku la daan da ngaa ñaan yàlla jël sa ramas fayu, loolu kenn waxtu ko.
Waaw, mais fii Siteu war naa mën a jël avance tey, war naa mën a jël avance suba. Waaw. Ajal micro bi li ngay wax mu leer. Waaw.
Siteu fi loolu boo ibbee xool bi mu tourné waat guy gi ne ko wóol bi gàng moo nekk ci xolam ak lu ma jox cër cër ak lu ma ko jox cër cër, loolu moom jëru sax ñu koy négocier. Mais dama ne mënoo daan nit démb tey nga ñëw ñu naan leen, mais dama ne la Siteu boo parewul bu jël, mais dama ne bëreeg Siteu neexul, mais tamit non, man Lamine xam nga ne man toogu ma naan la parewuma pour Siteu wala pare naa pour kenn pare.
Ma ne ndax pare nga guy gi li ma lay laaj tontu ma ci. Waaw. Non, da nga ne soo parewul mënoo koo jël kon pare goo ndax pare goo.
Non, boo déggee ma la déet déet Lamine, yow xanaa gisoo ma yow Lamine ak fa ma jógee ba Lamine, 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 Lamine am na loo xam ni wallahi bëgguma ko yan, ku dul Siteu sax bëgguma ko yan guddi yi Lamine yow it
Waaw ba ci yërmande gi nga bëgg a demee de amul ci làmb moom.
waxuma la yërmande, dama ne la guddi yi combat bi may jëlaat, ki may jëlaat ay mbokkam nañ pare. Dafa am loo xam dama ko amal samay supporter, du ay wax, du ay wax, nekkuma fi di ay waxantu, déggoo ma de, nekkuma fi di ay waxantu.
Maa la dégg. Maa la dégg.
Bëre guy gi nag neexul de,
Bëreeg Siteu yombut de.
mais bëre guy gi tamit neexul de
Siteu bari na mbamb de.
Lamine, Lamine,
Laa la wër ngeen de moom xamante ngeen de.
Lamine xam nga góor bala moo yeb moroomu góoram ñam ko, waaw loolu rek cax la.
Ñam ko. Mais guy gi Siteu ba nga bëri loon 2018 ak Siteu bi démb ci maturité bi ñu gis ci moom, ah kanjang kanjang yi ñu doon gis ci moom bu ñëwee ci làmb ji ñu gis ko démb mu ne tekk. Yow gisoo ni Siteu mi am na changement ba pare comme ni mu ko waxee dellu ci ay mbokkam.
Siteu ña yow Lamine, ñaari mbër yi laa xam man, ñaari mbër yi muy Ama Baldé muy Siteu, doo mës a dégg ni toog nañ sama koll bi.
Ya.
Xam nga tax ma wax loolu?
Waaw.
Man làmb bu mu ciy dugg rek damay préparer mbër bu ma neex ak ni ma war a bëre ak yow, ni ma war a signé ak yow, ni ma war a def ak yow lépp.
Mais Ama daan na la.
Non, non, daanu fu ma daanee.
Daan la fi ngeen bëri fii.
Mais yow daan boobu ngay mbër ñu jox la ko nga feete ko, yow loolu ñaan nga yàlla jox la nga feete ko, sa morom góor di jar wala ginnaaw yow mu jàpp la humilier la ci stade bi dóor ba sa kanam gi yàqu, ñëw nga war a ne carrément pare nga, loolu da ngaa war a ñëw faywaat comme noonu. Arbitre na pare nga moom la ginnaaw nga dóor ko ñu jox la victoire ngay daw dem, loolu kay bu fekkee loolu mooy jël.
Non non, combat boobu bàyyil di ko kii nag parce que victoire la da yaay sa am combat bi.
Waaw moom la, waaw mais loolu mooy daan bi, loolu mooy daan bi.
Waaw loolu mooy daa am Siteu nga ne moo ko Ama yow gëmoon den la masa daan wala da nga ko jàpp loo gëm la wala loo jàpp la.
Non, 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 loolu du ñu mas a daan, yow it ñu mas a daan. Suñu bëree ñoo bokkul ci gàttal, loolu moom maa la ci may tuuti. Loolu day am ci ay mbër. Mbër di nga mën mbër mu fuuf, mais seen bëri du bokk. Saa bu ngeen dajee sa bête noire lay doon, sa bête noire lay doon, maa la ko wax fii Lamine.
Doo am ay pexe yu ko daan.
Amu xam-xamu làmb, mais yàgg naa ànd ak ñi nekk ci làmb.
Siteu wane na beneen facette démb ci làmb de.
Mais Lamine, est-ce que mos ngaa gis mbër ak samay tànk man?
Yow.
Waaw.
Ku la jaar ci tànk daan.
Ak samay tànk daan ma.
Waaye ñu dugg say tànk yëpp nga leen a génne de. Waaw, def nga.
Damay laaj rek.
Leen ñu génn.
Lamine, entraînement man dama doon bëri saako yor ba école bi yëpp jug taxaw. Laaj ko Fadam de, dina la expliquer wala nga def live ak moom. Dama doon bëreeg moom ba école bi yëpp jug taxaw.
Non, ak bañ moom ñëpp xam nañ ne am nga ko moom.
Bi maanaam bëre tànk.
Waaw.
Fii la fekk baax. Man damay bëre tànk, damay mbot. Man ñi dàq mbot ci mbëri ci laa bokk. Man maa jël yanu di yanu rek, mais ñi dàq mbot ci mbëri ci laa bokk.
Ah, Siteu de léegi moom du gone bu kenn di mbot moom.
Waaw, loolu.
Du genn gone kenn.
Loolu dañ koy féliciter.
Waaw.
Xam nga tey bu Siteu daanoo tey ñuy tudd ay tànk ak ay mbot, dañuy def ne dañuy critiquer, mais.
Critique kay am.
Waaw, yow Voilà, yow làmb boo ñëwee ak man la laaj ma ko.
da ngay wax sax gis-gis.
Mais dama lay wan ni rek guy gi tamit neexul a bëreel. Te defe naa ni ñu yor Siteu ba leen doon dugal ci guy gi dañ koy waajaat.
Bokk na ci ay potentiel adversaire. Démb laaj naa ko sax, mais dégg ko ci parce que dafa bëggoon a jëlee ci drapeau bi. Démb laaj naa ko ci plateau bi, mais jotul ci tontu parce que dañ ko yàq.
Li ma la wax daal, Lamine.
Waaw.
Làmb ngi suñu kanam. Bu dee Siteu laa war a bëreel.
Waaw.
Dinañ bëre. Bu dee Eumeu Sène laa war a bëreel. Dinañ bëre. Mais En tout cas daal.
yow moom fi nga dugg fenn yomb ci. Fi nga bëgg a dugg.
En tout cas daal, ku ma ci amaat moom, bu soobee Yàlla mën nañoo bañ a jàppante, mais dinañ gis combat bu doy waar. Loolu nag cax la. Combat moom bu ngeen jàppantewul leneen ay am.
Xeexee am kay.
Kon jeex na, parce que li ma jàngoon ci combat bi pour xeex.
Waxal ci micro bi.
Li ma jàngoon ci combat pour xeex defuma ko parce que dama blessé woon. Parce que boo seetloo sama combat bi ak suma adversaire ak nit ñi ak ni ñu bëree ba pare, war nga xam ne guy gi mi nekkul. Mais ba nu États-Unis ba ñëw combat, pas combat, mais suma intervenir bu ma njëkk a def rek di nga xam ne kii pare na wala parewul ci ay wax. Mais nag loolu lépp ay détails li détail.
Mais terewul bu la nas woowee ni la promoteur woo na ma pour sa diggante ak Siteu, doo réviser combat boobu.
Non, ba yow saa yi man ma nekk fi pour làmb bi, maanaam déggoo li ma la wax. Bëre guy gi yombul de. Te combat boobu. Te defe naa ni tey bu sama avance demoon tey Lansar dina nekk ci max 3 jours max di ko di def nii.
Non, Max moom xam naa ki mu yor moom. Moom xam na ne
Non, déggoo ma, dama lay wax de. Max boo ko joxee micro ni ko guy gi, wallahi dina la wax samay qualité.
Naa fa dem kay léegi bu ma jógee fii.
Dina la wax samay qualité de.
Bu ma jógee fii ci moom laa jëm.
Mais dama ni la.
Waaw.
Bëre guy gi yombul. Ci côté yëpp nag. Xam nga nit moom.
Loolu kon alerte la.
Xam nga lu may wax rek. Day fekk laaloo goo leen. Mais nday mbili gi dëgg. Soo ko ne guy gi nee na bëre moom yombul, mu ne bilaay wax na dëgg. Yombul de. Yombul.
Kon nañ yoon yàgg ba xam fan la wànnent bu jéggi dem. Seetaan nga Gris 2?
Lu ma.
Bu ngeen bëree mu daan la ci 30 secondes.
Non, dama dul bëreeg moom ba may daan.
Mais lu tax du ngeen bëre?
Non, dama dul bëreeg moom.
Mais nag guy gi nag da nga bëri ak mbañ.
Barke Mouhamed, du ma bëreeg moom. Bu desoon ci làmb ma teg sama ngém dama xam nga nit ay Xam ay 30 boole nañu, mais nit di nga am choix comme ni ngay waxee ci nit.
Lamb da leen boolewul.
Ma naan la ay di nga bëreeg moom du Gris 2 magam laa bëggoon bëreeg moom. Magam buggul pour bëreeg moom, man bugg ma bëreeg moom.
Làmb boolewul.
Non, làmb mun nañoo boole. Moom na ma daan ci ay na ma féel ma daanu, mooy mbër mi, mooy lépp na jël, mais man bëree ma ak moom ci gàttal. Loolu moom bay boobu ba mu toogaatee bu ñu ko dee wax guy gi mu lu def nii kose kose.
Palmarès yi bokkul wala?
Déedéet, man xam nga nit di nga am envie bëreeg nit, man maa dul bëreeg moom.
Parce que mënoo ko daan.
Déggu li ma la wax. Fass est-ce que dinaa.
Ajal ma
li des sama carrière nii. Defe naa Fass du ma fa bëree kenn.
Lu tax?
Kalaa fay bëreel.
Moom Reug Reug moo leen mujjee daan yéen ñaar ñëpp.
Kalaa fa boo déggu li ma la xanaa. Li des sama fa carrière nii, benn adversaire laa fa waroon am boo xam ne dañ ni kii dina mën a bëre guy gi. Muy Serigne Ndiaye, te kooku sama doom la, sama fils la.
Serigne Ndiaye nag boo ko nangoo jël Gris 2 parce que Gris 2.
Doo déggoo.
Li mu defagoon ci arène Serigne Ndiaye
nangoo jël. Dama ne bu bëre doon am Fass, Serigne Ndiaye lay bëre, te kooku sama fils la, déggoo ma de.
D'accord, même dama ne même bu nekkee sa fils boo fekkee.
Dégg naa keroog Forza avant muy am combat naan guy gi dañu war a bëri.
Si non, attends.
jël di jël kap bëre Ak moom tamit man dama am choix.
Waaw, am nga choix moom, ñëpp am choix. Mais nag terewul nit ñi dinañ wax diw ak diw làmb la parce que lii moo leen boole.
Xam nga moom dafa wax ne 30 secondes la may daan.
Waaw.
30 secondes bu ko neex sama bañ fa àgg ndax du am, ndax du ma lu bëreeg moom.
Loolu de kenn mënu ci dara moom.
Di lu bëreeg moom.
Yow daal Eumeu Sène nga soxla, Eumeu Sène ak kan?
Eumeu Sène laa soxla te Eumeu Sène.
Ama Baldé.
Non, ay Ama ñoom ñëpp ñu ci contrat, ñi ci combat. Fi mu toll làmb ji tijjeekoogul. Li tijjeeku rek mooy démb, mooy Siteu Papa Sow. Am naa ci adversaire, d'accord, dëgg la, mais ba tey tijjeeku bi des na. Léegi Foofu tamit day xat, day xaw a serré, parce que tamit nit moom bu jógee ci victoire day leer tey jii moom mooy taamu.
Balla Gaye de nee na woon Eumeu Sène da laa war a jël Balla.
Non, Eumeu Sène dégg ma la, Eumeu Sène amul problème bëreeg man. Eumeu amul problème bëreeg man. Gaston tamit amul problème tëggu ko, mais problème temps bi te man nekkuma fi tamit di xaar benn kii bi quoi. Parce que boo gisee may xaar ci Eumeu Sène bëreeg moom. Man ni may ñëwaatee nii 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 nii, war naa wanewaat léegi loo xam ne war naa desaat ci làmb wala ma génn ci làmb, te moom ci Eumeu Sène laa ko war a wanee, te man gëm naa ni Eumeu Sène su ma bëreeg moom ñëpp dañ ma nangul.
Ah, Eumeu Sène kay boo ko daanee moom réew mi yëpp nangul la moom. Xaw ma nag ndax mën nga koo daan.
Kon nag lam non, du question mën nga ko daan, mais dama ne Lamine.
Waaw.
Gis nga mbër mi may mbër mi say mbokk dugalaat la ci man nii.
Waaw.
Guddi yi mën nañoo bañ a jàppante, loolu daal ceex la, waxaat naa la ko.
Benn affaire seetlu naa ko. Yéen génération 2008 2009 bi ba ci 2010. Kenn moo ci ñeme Modou Lo muy Ama Baldé.
Moo ci ñeme.
Modou Lo. Xaw ma da ngeen koo ruus.
Non non non.
Xaw ma da ngeen koo ragal.
Non, xam nga Modou Lo du question ay ruus ak Modou Lo bokkoon nañu yoon. Bokkoon nañu yoon, mais dañoo dem ba bëreek, damaa dem ba bëreek ba génn bëreek, defe naa Mbaye Diouf ñoo bokkoon journée boobu, si lañ séparé woo. Bokkoon nañu yoon. Ba gars yi Waaw, ñoo bokkoon yoon.
Waaw, moo ba jour bëre bàyyi ma ñoon.
Mais nit mënoo bokk séparé ak moom, nga leer ne kii tey jii dem na B, nga dem A, tey jii nga topp di wax ci moom. Loolu nit da ngay am.
Non, waxuma la nga wax ci moom kay, waaye dama laa mës a dégg nga laaj ko rek.
Te mënoo topp, non, laaj nit taxul nga bëreeg moom. Man yàlla def na ba ma nee guy gi ba tey kii laa sonal pour laaj ko Eumeu Sène ak kii Gris Bordeaux. Li tax ma laaj leen ñooñu, Gris Bordeaux mbëru dëkk la. Te bu ñëwee bu waaw mbëru penc la, bu ñëwee nga xam ne ñëw na. Eumeu Sène kenn ku ne xam ne ni boo ko daanee di nga jël fecc ba bayre ba bëre ba ak lépp. Man ci foofu laay xoolee, mais sama morom yëpp ñi ma jël ñëpp dem leen daan, laajuma ci kenn. Man du ma laaj nit. Parce que damay fay def loo xam ne day tax man nga bëreeg man. Man noonu laa mel. Man amul, man maay sama sponsor bu njëkk. Tey jii li tribune bi njëkk wala tribune bi sama nit dugg nga dégg ko tey, sama nit ñàkk ba ñu dugg, dama la naan ñaata la, nga ni ñaata la, man la jël ko ci sama kase. Kon maay sama sponsor bu njëkk.
Waaw, yàgg nañ ko wax.
Ndax promoteur bi lay tëgg war na cee mën a gis boppam. Mais en tout cas ak sama ménager bu bees bi moom ñu ngi.
Kuy sama ménager?
Ah, Fallou Ndiaye.
Waaw, Fallou la yor rek ay Fallou.
Fallou Ndiaye, Fallou
Fallou Fallou Fallou mooy waxaale combat yi quoi, moom nas.
Waaw, bi maanaam loolu.
Bu nas d'accord rek Fallou dem waxaale.
Maanaam loolu Bi maanaam boo déggee ménager bees waxin la quoi, ménager bees maa ko jël parce que dañ fi amoon problème man ak moom.
Fallou day aj prix yi de.
Du woon sax problème làmb la woon.
Ñàkk déggoo quoi.
Ñàkk déggoo ci dëggoom quoi. Man tamit sama fuggu ñu dem ba ndeysaan bi ñu waxtaanee nga xam ne kii nit ku dëggu la, man nit ku dëggu laa. Mu moom it mu bëggal ma sama avancement de carrière, ñu bokk tamit bëgg dëkk Bawol. Vraiment moo tax léegi vraiment sama yu bëri Fallou du ko yëg. En même temps même bi bu Siteu defee affaire bi.
Waaw.
Bi ma woowee rek. Immédiatement, automatiquement rek dama ni garaawul quoi.
Bàyyi mu sedd.
Waaw, bàyyi mu sedd quoi.
Boucher de bëgg na revanche bi yàgg Siteu.
Waaw, moom tamit ndeysaan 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 nit ku baax la. Waaw, parce que démb rek ay 4 heures xaw ma 3 heures la ma woo.
15 heures.
Non, guddi gi mooy lan ba heure guddi gi?
Guddi gi mooy 15 heures.
Waaw, 15 heures ay lay chaque jour nga def indi ba toj toj. Lii nga fi defoon service, waaw.
Guddi gi. 15 heures ci guddi.
Non, boo reeta yow Lamine, xam naa li loolu ba xam.
Non, li nga ma ko laajaat moo tax may ree.
Non, yow Lamine.
Li nga ma ko non, li nga ma ko laajaat moo tax.
Dama lay bëgg naan boo reetaane rek dugal ma benn noonu nga fi defoon benn bis indil ma xaw ma 15 ma 12 ba.
Waaw.
Ma ko ni woon ndekete dem naa toj toj.
Waaw.
Léegi looy wax rek boo reetaan rek dama.
Non, sama xel moo dem ci loolu rek, mais 15 heures.
15 heures yaa ngi Woo ma.
15 heures ci guddi.
Ndeysaan bi ma woowee ni mu waxee rek laa xam ndeysaan kii.
Ndeysaan. yéene na la.
Moom xam ne Non, xam na ni papaam laa quoi. Te loolu tamit nit ki bu la defee lu baax na nga koy wax. Man moom noonu laa mel. Sama doom la. Te it sama élément la. Sama produit la.
Ah oui.
Waaw, sama produit la.
Moog Zé.
Waaw, sama produit. Kon nag defe naa ni bu defee loolu rek da ko war a def.
Macha Allah.
Di ñaan yàlla daal ki ma war a dajal. Mu ànd ak ante yàlla rek, muy lu ma jig ma bëreeg moom daan ko, muy lu ma jig pour suma fant ak amateur yëpp bëgg ko. Bëgguma jël combat boo xam dañ naan ay cam. En tout cas daal kuñ ma wax amateur yi soxla ko rek, pare naa daal, pare ma pour benn mbër, pare naa pour sama carrière terminé ko bu rafet. En tout cas am nañ combat waa Guédiawaye, combat yu bëri yoo xam ne ñu ko war a def. Di ci jiital combat bi Balla Gaye yi topp topp ci, xam nga duñ lim nag yëpp nañ entraîné incha allah pour yàlla may ñu dem te incha allah yàlla dañ may ndam ci combat yëpp nag bu soobee yàlla.
Dernière question bi mooy seen affiche Buzz Pro ah. Demoon jàngi macha allah ba ñibbisi créé li nga xamante ne moom mooy pay per view ci Sénégal. Léegi sabotage bi bari ci, warul am, day rey làmbu ah, parce que ña koy def peut-être joxuñu la événement bi. Pay per view boobu noonu, yow ban gis nga ci am?
Non, Buzz kenn ku ne xam day lii.
Pay-per-view.
Surtout seen image bi ni ngeen koy defaree.
Des fois dinaa gis ci télé yoo xam sax yéen yi ngeen def, yéen télé yi du ngeen ko def, yi ngeen di génne yu ndaw ndawaan télé yi duñ ko génne. Kon defe naa ni loolu vraiment ak surtout pay-per-view bi ñuy wax nii, loolu mi ngi doxal làmb.
Youssou Ndour nee na sens ngeen am.
Ah.
Youssou Ndour bi mu ci waxee, bi ñu ko ci laajee, dañuy sens ngeen am de, jàpp leen ci.
Non, waxuma la loolu, du question Youssou Ndour rek. Loolu kay képp ku bëgg lu baax. C'est que Lamine dafa am métier yoo xam ni wala milieu yoo xam ni mënoo cee def loo xam ni 100% ñëpp dinañ ci ànd. Tey jii Lamine intervenir bi muy def nii, bu toogee ci plateau di wax, di nga gis koo xam ne mi ngi yekk Lamine loo xam ne nii. Te fekk nag fa Lamine toog mënu faa jote. Te Yàlla yemalewul. Te Lamine kat wax dëgg Yàlla amoon na sax kooku di wax ci moom Lamine xamu ko. Noonu la mel. Léegi nag la muy wax ko gàtt xel, ko xamul dara, bu ko déggee bu ci yemee dana yaakaar Lamine noonu la mel. Te fekk xamu la. Pay-per-view bi nii am na ñoom dañ ciy topp di wax te fekk xamuñu li ñuy wax li mu doon. Xamuñu lu wax li mu doon.
Sabotage lañ ci
Moom laa la wax, moom laa la wax. Mën na am buzz la ñu bañ. Li buzz def. Wala nangam nangam, mais buzz bu mu leen faale, parce que tamit Max Mbargane damay dégg muy wax benn wax naan ku yéeg ci kaw ñu lay sànni ngay wàcc di for doo gaaw a àgg.
Dëgg la, dëgg bu wér nga wax.
Bul wàcc, demal rek. Oto bi nekk ci kanam la ñuy def fin ba ci ginnaaw doo dégg ñu la pain mukk.
Macha Allah.
Voilà, di ñaan Yàlla daal li ngeen nekk moom vraiment Yàlla jàppale leen ci. Ñi ngi seetaan seen image yi, ñi ngi seetaan tamit seen xam nga seen plateau yi. Lamine ni nga koy defee moom macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci accident lamañ.
Amiin.
Te it kontaan nañ ci bu baax a baax.
Rendez-vous bi kon le 11 décembre la. Kontaan naa ci.
Waaw, rendez-vous bi daal incha Allah oto bi la xaas may mooy ban marque la wala waxu marque?
Waxuma marque.
Voilà, oto bi la xaas moom du la may oto bu ndaw parce que oto yu rafet rek la yor macha Allah.
Bëgguma yu ngand nag.
Yow daal dañ lay may rek, nan la may bu mag. Yow bul taamu Lamine, na la may 4x4 yi mu yor. Bu la mayee 4x4 yi mu yor benn, après yow nga xool nooy def quoi. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla daal oto bi bu ñëwee jàmm ak salaam mu jig la, loolu rek moo am solo quoi.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21 heures.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee Yàlla dina neex, dina yëngu incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.